Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Voilà, ami mbokk yi ñuy seetaan jamono ji nag, kii di Ahmed Aïdara moom nag moo nekk di dugg ci di candidat bi nga xamante ni moom moo bëgg a jël lii di mairie ville bu Guédiawaye rek ngir mu bëgg a wutu ki nga xamante ni moom mooy Aliou Sall si bopp ba. Donc nag teew na nag jamono ji fii si école 16, fii rek la nar a voté nag. Comme ni ngeen ko gisee, gars yi ñu ngi organiser, toute la presse sénégalaise est là. Donc nag ñu ngi nii di ko xaar mu dugg ci. Protocole bi moo xaw a bëri, ñu ànd naa nag mbooloo bu takku pour que rek ñu mën koo gunge. Waaye rek xam ngeen ne képp ki nga xamante ne voté wu fi rek warul dugg. Donc moom kese moo war a dugg ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a voté fii si école 16 comme moom. Jamono ji nag moom mu ngi nii si bunt bi, comme ni ma leen ko waxee, ñu ngi def protocole pour que mu mën a dugg. Actuellement nag mu ngi fi nga xamante ni moom mooy si buntu école 16 si commune bu Sam Notaire. Donc nag foofu la nekk, fa la war a voté ndax doomu Guédiawaye la. Donc nag gis ngeen takk der yi ñu ngi noonu, ñu ngi def protocole bi ngir mu mën a dugg, parce que leader bu toll ni Ahmed Aïdara, ñëpp xam nañ ne coow li bari na loolu ci kawam. Donc nag duggam du mën a yombee loolu. Donc nag instant yi nii gis ngeen ñun presse bi moom la ñuy xaar, bu ko defee rek ñu mën koo gunge comme niñ ko def ak yeneen leader yi, ñu mën koo jël rek, bu ko defee mu voté. Moom nag yére bu weex tàll la sol, jasineer bu weex la def, woote jàmm ak salaam, jàmm la paix. Donc nag ngir ñëw voté si li nga xamante ne moom mooy waree fam, si li nga xamante ne rek citoyen moo ko war a def, muy voté. Donc nag c'est un droit bi nga xamante ne dañ ko war a def. Donc gis ngeen ñu ngi pousse lii di presse bi, waaye ñun ba tey rek ñu ngi taxaw ngir mën a jël image yi comme ni ngeen ko gisee nii si écran bi, si image yi. Donc nag ba tey ñu ngi woy di jël. Mu ngi noonu di dugg si, Ahmed Aïdara mu ngi noonu di dugg si, def blanc wam comme ni ngeen ko gisee. Donc macha Allah, Ahmed Aïdara ngi noonu def na blanc wam, takk maskam. Donc macha Allah, mu ngi nii fas yéene ñëw rek voté si, def li nga xamante ni moom mooy. Dafa mel ni nag si bureau de vote yi nga xamante ni moo féetee côté bële la war a dem, mais dafa mel ni bu changé waat direction. Voilà, gis ngeen ko, mu ngi saafonteeg li nga xamante ni moom mooy mbokk yi, mu ngi saafante ak ñoom. Gis ngeen mu ngi saafante ak ñoom, mu mel ni rek xam na leen bu baax, xam na leen. Donc mu ngi jaar seen tur. Gis ngeen ko nii ci image yi, macha Allah.
Pour le moment, tout se passe très bien. Il y a certains leaders qui sont présents. Voilà, la concernant votre coalition.
Bureau 12 kay côté bee la. Waaw, côté bee la kay. Yoon bu mu waaw moom laa yoon bu mu awee moo métti de.
Waaw.
Parce que yoon bu mu awee moo métti. Waaw, c'est bien, côté bële la. Voilà. Gis ngeen mu ngi saafonte ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbokk yi, di saafonte ak ñi nga xamante ni ñooy militants yi rek. Donc c'est normal, il faudra que ñu continuer di leen convaincre. Gis ngeen ko mu ngi nii nag. Donc nag ñu ngi ko naan na topp si ko mujjee, macha Allah. Voilà, comme ni ngeen ko gisee nag, ñëw na fekk rang bi, gars yi di rang pour dugg di voter si li nga xamante ne mooy bureau de vote numéro 12 fii si école 16. Waaye rek dañ ko may en tant que leader pour mu dem dugg voter, bañ a rang, mais rek dafa def yëpp citoyen, mu ne carrément damay rang comme ñëpp rek, bu ko defee ma topp si rang bi, topp si ku mujj, bu ko defee sama heure bu jotee ma dugg voter. Donc mu mel ni rek joxe na bon exemple, joxe na li nga xamante ne moom la citoyen di def daanaka rek laata moo doon candidat, citoyen la. Donc mu doon exemple boo xamante ne ñëpp ñu fi taxaw, ñu fi toog, rafetlu nañ ko bu baax a baax en tant que leader. Donc lii rek la ñuy xaar si leader yi.
Ñu joxe bon exemple si li nga xamante ne mooy gox bu ñu nekk. Bu ko defee, buñ leen fi tegee, bu ñu jëlee li nga xamante ni moom mooy gox bi, ñu mën a rek am li nga xamante ni moom la ñuy joobee wala ñi nga xamante ni noonu la ñuy saafonte ak askanu Géejawaay. Donc nag bo exemple bu mu joxee, rafetlu nañ ko bu baax a baax. Ah, ñu rek. Voilà, comme ni ngeen ko gisee nag, Ahmed Aïdara mu ngi nii nag nekk candidat ci élection yi nag, comme ni ngeen ko gisee, macha Allah. Donc mu ngi nii nag di voté si, moo toppoon si ki nga xamante ni moo soloon lu rouge li. Ah, def na yëf citoyen nag, raana ba heure am jot muy soog a voté si. Ah, macha Allah, mu doon loo xamante ni ñëpp ko rafetlu, mu nekk exemplaire si li nga xamante ni moom mooy leader yi. Voilà, donc mu ngi noonu. Voilà, comme ngeen ko gisee, jamono ji nag joxe na li nga xamante ne mooy pièce d'identité am. Ah, moo nekk ni taxaw nag def tout blanc, mu ngi jël si xob yi comme duñ koy defee rek. Ah, mu ngi jël xob yi nag instant yi nii, comme ni ko yoon santaane rek si vote bi. Gis ngeen ko noonu, mu ngi jël xob yi, jël na enveloppe. Donc dafay jël fii benn xob, jëlaat si xob yi benn par benn. Bu ko defee rek mu dem voté ji comme ni ko ñëpp di defee. Voilà.
Voté na ba pare, jël na enveloppe bi, waaw, dugal na ko ci biir pañe. Ñu ngi noonu nag, def na lu mu war a def, may na occasion également presse bi ñu def seen liggéey, mooy lan? Def ay prise de photo comme quoi que moom xam ne suñu liggéey day jël na ko, voilà.
Voilà, voté na commune bi ba pare. Donc nag mu ngi voté li nga xamante ne moom mooy ville bi. Donc nag comme ni mu defee processus bu mu def bële passé rek, si bële rek noonu lay defaat fii. Day jëlaat ci enveloppe yi, jëlaat ci xob yi, dem dugg si bañ gàcce ga, mooy si urne bi rek, xool benn bu muy tànn. Bu ko defee rek mu jël ko, ah, daal di dugal si li nga xamante ne moom mooy. Voilà, gis ngeen ko, mu ngi noonu na di dugg si li nga xamante ne moom mooy bañ gàcce. Voilà nag voté na li nga xamante ne mooy ville bi ba pare. Ah, donc nag mu ngi noonu di ko dugal si li nga xamante ne rek moom mooy kees bi. Macha Allah, gis ngeen ko nii. Ah, macha Allah, donc voilà.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.